Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire, like vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari mën see jot. Ñu ñëw si vidéo bu am am solo ginnaaw sortie yi nga xam ne nag jamono bi am na, nekk mën nañ ne actualité, wàllum Mansour Faye, Marème Faye Sall. Dinañ si ñëw ak ñenn si ñu ancien régime bi nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo jël alalu réew mi war koo delloo, bëgg a génn réew mi nag daw. Loolu nag si leen di ñëw tey ak jàngat yu ama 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 am solo, révélation yu pertinent yoo xam ne nag dinañ si ànd ak patriote yi ñu daal koy def. Ndax mbirum Mansour Faye dafa mel ni nag am na lu lëmasu si suuf, am na lu si laxasu loo xam ne ñu bëree bëri xamuñu ko woon, surtout nag bi nga xam ne nag mu nga doon bëgg a génn réew mi ngir voyager. Loolu si leen ñëw tey def si révélation yu ama ama am solo. Ñu teelu vidéo bi.
Salaamaaleykum France Dégage, ñu ngi leen di ziare, ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp, ñu nuyu Baye Aliou Thiam, maa ngi lay ziare bu baax, sëñ Modou Ndiaye ziare naa la, sëñ Alé Mbaye, sëñ Damba, ñu ngi leen di ziare. Mansour Faye, Gas Salvador mooy waajoo ci nekkoon Ndar. Gas Salvador mooy activiste boobu. Dénoncé na fi Mansour Faye ba sonn, jàpp nañ ko ci, dugal ko ci kaso. Mansour Faye ba mu defee pulaayam yooyu mu doon def Ndar, doon jaay ay tabletu Ndar, ay tabletu nen, di jaay ay cuuj, cuujam yooyu dafa mujjoon sax jël ko di ko sànni. Gas Salvador def na ci vidéo. Mansour Faye mii kese rek laaloo, bu ñu génnee li mu yor ngeen fàtte Farba Ngom. Mansour Faye moo linki woon ak Macky Sall ak Marème Faye Sall, moo tax Marème Faye Sall di yuuxu nii. Gis nga ñii ñoo jël alalu Sénégal gi yëpp. Man dama yaakaar, man dama xamul ndax ñoom dañoo yoroon machine yi defar xaalis wala alalu Sénégal gi lañ jël lépp téye ko ak occupé lépp nag. Bépp terrain bu ne Sénégal ñi jël nañ ko téye. Ñii buñ xeeboon tuuti rek, gis nga cité Faye Sall yee ñuy wax, da ngeen fi dégg ay cité Mansour Faye, cité Marème Faye Sall, cité kii nu mu tudd, cité Macky Sall, cité Amadou Sall, doomam yëpp ay cité la ñu am ba Sénégal jeex tàkk. Ñun nag ñu toog ñu xool. Macky Sall mu ngi ñu jaay ba mu jëlee suñ carte d'identité yi changé ko, jël suñ doom yi na leen du ngeen wote. Moo tax ñii jëruñoo yërëm, jëruñoo xaar. Ñii ñaari barricade lañ barricade Seydina Ousmane Sonko. Dañ ko barricade Dakar ba pare barricade ko yoonu Casamance. Yéen a nga fàttali ko ba mu jógee Casamance ba ko waa Casamance xeexalee. Moo tax waa Casamance dañ leen a war a delloo njukkal, ay jàmbaar lañu. Keroog ba ñu barricade Seydina Ousmane ci seen dossier ñàkk caaxaan boobu, ba ñu xeexoon bis boobu nañ jël Seydina Ousmane dañ ko sànq fa yàllaw. Kon tey Sénégal du libéré wu. Ñu barricade ko ci yoon yëpp ba mu ne damay def liberté, xaw ma lan, caravane liberté. Ba bu muy dugg Vélingara jour boobu ab kalandoo moo ko dugal foofu. Non, Seydina Ousmane mii lim daj, kii lim daj, moo tax bu ma gisee ku koy saaga sama xol bi day jóg. Jàmbaar dëgg ngi nii te moo ñu indi fii, ñu toog tey di ko saaga ci ay télé yu kenn xamul. Mansour Faye ba ñuy aaye julli Ousmane Sonko, waxoon naa ko démb, foo ne woon ne ko doo dem juma, yow nga ne da ngay umra ji, yow fan ngay jëm, fan ngay umra ji? Yow mën ngaa def lu bon ba pare ne da ngay dem Màkka. Yaa gën a tey ne umra ji woo, da ngeen doon tappale rek. Issa Sall bi Mbuur noonu la fi def fan yii ne day dem Nimzaat, day def nii. Gis nga yi ngeen di jaxase ak nit ñi ak Yàlla, duñ leen déglu, parce que li ngeen fi def yëpp mi ngi fi, seeni vidéo mi ngi fi, seeni ñaawteef mi ngi fi, kenn du leen yërëm parce que mosu leen a yërëm askan wi. Seeni laaf damm na bu yàgg. Ñii ñoo fi nekkoon yor nguur, yor gendarmerie, yor police, yor lépp, armée yëpp, lépp nekk seen loxo. Seydina Ousmane taxaw kese ànd ak Yàlla moo leen jële fii. Kon ñii même buñ yoree xaalis, buñ yoree dara, du mujj fenn. Ñoo ngi nii, luñ testé du jàll, lu ñu testé du jàll. Jaare woon nañ ci général Kandé, échec nañ. Ñu jóge waat fa jaar ci waa fële, waa bëtt tiwo yi nekkoon côté kii, côté Bakel, pour jaxase population Bakel ak kii président, ba président dem fa. Mooy bi ñu jàppee Bougane Gueye foofu, ñu ñëwaat foofu doxul. Ñu jóge waat fa stratégie yu ne ñu duggaat ci affaire Jakarta yi, ñu ñëw bëgg a jaxase waa Jakarta yi ak état bi, jàllul. Ñu jóge waat fa ñëw ci affaire làmb ji, ñii fu ne dugal nañ fa seen loxo. Yàlla moo àndul ak ñoom. Ñu jël ay chroniqueurs yoo xam ne tekkiwuñu dara, opposé wuñ, defuñ dara, dañuy bind comme sàcc nañ, mënuñoo wax.
Dañuy dem benn waa joo xam ne day tay la boppam, ñu dem bind ay kayit jox ko, comme ku mel ne Abdou Nguer ak ay Abdou Ñing ak ñii, ñu bind ay kayit jox leen ne leen dem leen waxal ñu, wala dem leen déposer ñu OFNAC. Léegi nag état bi ci boppam, chroniqueur yooyu bu ñu leen niit nañ tey seen portable vérifier def enquête, kun ci jàpp am na ñu nekk seen gannaaw ñu jàpp leen. Gis nga ñii ñoom ñëpp dañuy sonal seen bopp rek, dañoo jàkkaarloog baatin, nguuru baatin lañ jàkkaarloo, ndax ñii Yàlla lañ jël teg, te Yàlla ku ko jiital say mbir du échec. Ñoom nag ay xërëm ak ay fitis ak tubaab yi lañ àndaloon, moo tax tey loo ci gis dañuy sonal seen bopp rek, tous lañ mënul ci ñoom, Yàlla xam na ko. Ganaar yi ñuy sotti ay Koumpentoum yooyu, ay cuuj ak yooyu yëpp, da leen xool fitis bu ne ñu ngi koy def, fitis bu ne ni ko soxna si waxee dëgg la de. Ganaar yooyu dañ koo sotti xëy Mansour Faye, waxuma ne moom la ndax damaa woor, parce que jamono yu adduna bi moom looy wax na la leer, mais daa tombé waral ay gaaf, te moom yoroon na ay poulailler, ñu sotti ganaar yi ku Kusaanaar, moom mu gont bëgg a dem aéroport, xam naa xëy na da doon testé wala yooyu, mais li ma leen xamal mooy dañuy sonal seen bopp rek. Gis nga ñii di wax nii, ñi leen nekk ci seen télé yi, dem maa ngi gis maire Aïda Mbodj mu ngi wax Walfadjri, ma gis am na ci yenn journalistes yoo xam ne ak yenn chroniqueurs yi ne Walfadjri, dama leen di xool sax, mais damay xam ne ñii yëg nañ li xew, mais dañuy dox dox. Ku ci mel ne Aliou Sall, Aliou Sow, lépp loo wax dana ko jéem a tourné ci beneen paas, te waxam nekkul dëgg. Waaw, ak ku mel ne kii nii mu ngi ko di Issa, xaw ma nan Issa waaju njool jooju, ñooñu maanaam dafa mel ne ñoom yëg dañuy yëg li xew ba pare di tay tay, mais fii jub jubal jubanti rek, yoonu dëgg bu jubloo rek day dem, dara mënu ko fa xasal, te ci dëgg lañ ne, xanaa ñu wàcc dëgg gi, mais fekk ñu ngi seen dëgg gi, loo jéem da ngay sonal sa bopp rek, jéem jéem bàyyi rek. Boo demee Fatick, Cheikh Kanté mi ngi fa tabax kër goo xam ne nii da nga naan ñii dañoo soxor comme palais. Macky Sall xotti lu bëri tabax, Aliou Sall mi tabax fa loo xamante ni li mu fa tabax kër gi sax dégg naa ñu ne amul birig, mu ngi Fatick gii rek, te Fatick noonu lañ Fatick yi ñii mosuñu am yërmaane ci Sénégal askan wi. Fatick bu nawet bi ñëwee ay tiwo, ay raakool la ñuy lal ci am na koñ yoo xam ne quartier yoo xam ne ay raakool yu ngand la ñuy lal foofu pour ndox mi mën a dem. Mais ku mënta liggéey Fatick, waa APR toog fi naan Macky Sall def na lii def na la, yow dañ laa fal pour nga liggéey Sénégal, jox la moyen yëpp nga dem lépp ci ak turu Sénégal, mais yow boo liggéeyul xanaa lu mu bon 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 da nga am loo teg ci loxo Sénégal yi, mais boo liggéeyul nooy def? Mais liggéey boo xam ne da ngay liggéey Sénégal foog jël ñi téeméer sàcc, loolu liggéey la. Ñu toog fi daan sibile naan bilan bi nangam nangam, yéen bilan ñii boo leen toppee seen wax du jeex. Xam nga lan moo am seen premier mandat bi bala moo seen première année bii bala moo jeex dañ ci lijjante waa APR yëpp jàpp leen téye. Ñii boo leen jàppee dañoo ragal kaso, kaso bi ñu daan dugal nit ñi moom lañ ragal, moo tax ñoom ñëpp koo ci téye mu naan day joxe caution. Farba Ngom waxuñ tey ne dama ngi joxewaat caution pour lan? Boo ko bàyyi woon muy tere ne nii jël micro yi taxaw seen siège boobu di wax heure bii nii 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 nii, kon du mës a am solution. Mansour Faye boo naan ko nit ñu génn xaalis, koo ci jàpp mu génn xaalis. Gis nga bi ñu waxee Amadou Sall, Macky Sall jóg, ñu ne Mansour Faye, Marème Faye Sall jóg, ñi dañoo yàgg a toroxal billaahi. Xoolal barki démb li ñu fi def ba El Malick Ndiaye waxee ne dañuy def plénière le 11 convention Maroc be kii bi, ñoom ñëpp ñu tiit fëq. Au lieu ñu toog ci télé yi wax de, mais dañoo dem yebal ay nit dem ba ca Moola fay ko. El Malick Ndiaye mi nga xam ne jotewul ak kenn dara, projet bi lim ci liggéey bëri na, ñu dem fay Moola mu toog di ko saaga. Yëfi waa doole yi ñuy def nii moom moo bëri. Moo tax ñii wallaahi jëruñoo yërëm, jëruñoo yërëm, parce que mosuñoo yërëm doomu aadama. Marème Faye Sall jigéen nga bañ jàppee mère Ami Dia tooñu deful dara nga tëj ko ci kaso bi 11 mois, ba ñuy jàppee Imam Alioune Badara Ndao, sa yaay mi feebar mi ngi fi, waxu leen ne leen bàyyi leen li ngeen di def, ngeen toog ba heure bi naan kii naan damay umri ji, kii naan damay seet sama yaay, ngeen di wax ay wax moo tax da ngeen leen naa fekk waxu leen, maanaam da ngeen nekkul ci dëgg, moo tax su ne seen wax yi sax day waroo. Un an bi ñu amagum nañ ci lijjanti seen problème yëpp, bu ko defee ñu féete boor 4 ans yi jëm ñu liggéey réew mi. Mais un an bii moom buñ ko romb, 2025 bi buñ ko romb ak ñii, ñu noté ko, ñu delloo xaalis bi ñu sàcc, ñu téye leen ba àdduna bi yëpp xam ne ñii ñoo yàqoon Sénégal. Bu ko defee 4 ans yi des ñu liggéey continuer foo gis. Gis nga ñii boo leen toppee ci seen affaire yi nii chaque jour ci lii la ñuy continuer.
Tey bu ñu oowee kenn nit ñi wax ci, ñu oowaat keneen nit ñi wax, ñu oowaat keneen nit ñi wax. Dañ fii nekk jël temps boo xam ne nii doo xam fan nga jëm. 2025 bii ñu dugg ak ñoom, nañ fexe tàqalikoo ak ñoom, yóbbal ñu jàppale ñu génn xaalis bi ñu fay ñu liggéey réew mi. Macky Sall sax nañ ko ci boole. Su ko defee nag, bu boobaa nag ñu tàqalikoo ak waa APR ak naa fekk yeeg yooyu yëpp nag, jubal nag, Yàlla may ñu gudd fan ñu fekk yeneen année yi, parce que un an dem na. 2025 bi bu passé mooy nekk si ñun presque 2 ans et demi, 2 ans wala un an yi genn wàll day dem. Kon li ñuy desee ci mandat bi du bëri, parce que Macky Sall, Abdoulaye Wade 7 ans la fi def, Macky Sall 7 ans la fi def, ñun 5 ans lañ am. Léegi déjà un an dem na, mu des 4 ans. Léegi nag bu ñu leen topp fii ñu naan tey dañuy woo kii, kee nee na nangam, kee day seeti sama yaay, kee day dem umra ji, loolu dañuy yàggal temps. Nañ leen def immédiatement ñoom ñëpp ñu lijjanti seen i biir, jàpp leen, téye leen, ñu génn xaalis, ñu gouverner Sénégal. Su ko defee ñu jublu ci liggéey Sénégal, di wane nag suñu liggéey ñuy def nag. Des na tuuti ci kanam tuuti bu ñu leen lijjantee ba pare, chaque semaine nañuy génne li état bi di liggéey na ko fàng ci tali bi. Patriote yi nag delluwaat fañ ne woon, ñoom ñoo occupé woon terrain bi yëpp, mais temps yi dañoo yolomal. Boo gisee ay Abdou Nguer di am fit di toog ci télé yi di wax, nit ñi di ko déglu, mu naan day dem off nag, patriote yi ñoo ko may lool rek, mais réseaux sociaux yëpp dañ ko occupé woon. Mais nañ delloo buum ca boy boy ga. Ñu ngi sant ñëpp nag, Yàlla nañu Yàlla may kenn jàmm, nangu suñu koor.